Dooree ko ak foofu la ca Medina Baye Assane. Agression digg bëccëg dafa mel ni fan yi moom moo xew. Ba mu amee nag, police ñëw di def intervention, gars yi génne nañ seen i tiire di tiiranteeg ñoom ba tiire fa benn policier. Kenn nag ñàkk fa bakkanam, waaye que tiire mujj nañ koo teg loxo, donte ne am na ko raw.
Ah waaw, sant Yàlla rek. Ko réew mi moom, nit ñi dañ daan def bëccëg, nit ñi di jooy, am ñu koy gëm, am ñu ko jëm gëmut. Ñu dem ba koy def bëccëg, nit ñi di ci teg seen bët. Léegi nag dañoo war a xool ba xam lan moo waral lool yi, ndax dañoo concentré wutut ci réew mi wàllum sécurité, wala lan moo xew ba tax bëccëgu ndara kàmm ñuy ñëw di nangu li nga yor. Yaakaar naa ne fii rek booy yi ñu ngi koy wax fan yee, am na lu mat sept booy yi fi aw di nangu ay bagage jàmbur di dem bëccëgu ndara kàmm te mujjul fenn. Léegi nag loolu su amee ñu koy def, ñu leen di gis bëccëg, nëbbutuwuñ, kenn arrêté wu leen wala jàppuñu leen, ñuy raw ak ñuy jàpp kenn ak ñaar. Am ñoo xamante nii nag dañ leen di jàpp di leen tëj ci kaso bi, ñu ne ndax yaa wax sa xalaat wala yaa bind post wala yaa reetaan wala yaa nangam, ñu fees dell kaso bi. Ñi nga xamante ñi ngi def ay ñaawteef, wax dëgg Yàlla, ñu bàyyi leen ci dëkk bi, metti na trop trop.
Est-ce que liir nga li ma la déglu nga li ma la wax? Bàyyi wuñ leen ci di police dem na def intervention. Police dem na di.
Bu ñu leen fi bàyyiwutoon dinañ ko def.
Mais mënoo gis nit kuy dox rek nga ni kii ab agresseur la.
Ah kay.
Day agressé wala mu def leen.
Non, ñoom ñoo ne ñoo jànge woon. Buñ gisee nit ki nañ xam kii kan la ak lan moo ko tax.
Dañ koy gis rek xam.
Waaw, police wala gendarmerie.
Pourtant def nañ intervention de.
Waaye da nga ne jàpp nañ ca kenn.
Waaw, kenn.
Man la police wala gendarmerie bu taseeg nit ki dina xam kii lan moo ko tax a jóg. Ñoom Yàlla may na leen loolu ak seenum njàng.
Ah oui.
Waaw, mel na sept personnes aw nañ fii di def caay caay caay, ba léegi kenn jàpp leen. 4-4 bi ñaata at ñu nekk ci àll bi def ñaaw téef, commerçant benn ñemeetut, kenn ñemeetut yor ak jur.
Ok.
Loolu nag il faut que ñoom ñu taxaw ci concentré aussi te jéem leen a jàpp. Buñ si jëm, buñ si góorgóorloo tuuti rek, ñu dooleel leen. Takk der yi, bu leen gouvernement bi dooleelee rek, yaakaar naa dañ am doole yi mën a jàpp ñëpp ñu xam ne ñuy def ak ngaj ci réew mi. Te ñi nga xam ne defuñu ak ngaj, mais ñi ngi wax seen xalaat ci réew mi, ñu xalaataat ci bu baax a baax.
Ñu wax seen xalaat, ñu bàyyi ñu wax seen xalaat.
Waaw.
Pourtant yow yaa ngi wax sa xalaat, su wàcc jotee nga wàcc dem tëdd ñëw, boo xëyee liggéeyaat.
Maa ngi wax sama xalaat ni ma ko war a waxee.
Ah, am na neneen noo ko mën a waxee.
Waaw.
Lu tax waxee woo ko noonu?
Dama saa àggagut. Joxe hélas.
Day am, dafa am bis quoi.
Waaw, joxe hélas, waaw.
Dafa am date.
Waaw.
Ok, kon Assane nee na am na lu mu bëgg a wax te waxagu ko. Kon Baye Mbaye, waaj sa waajaa ngi noonu, nee daa am lu mu bëgg a wax te waxu ko, ndax réew mi ni mel. Alaaji, agression digg bëccëg de mi ngi bëgg a bari, léeg-léeg sax ñu dégg ko foofu la ca Touba. Waaja nag ci ay xabaar, xaw ma ndax waaji day tooñam de, mais ne daal dafa retiré xaalis, ñu topp ko. Ba police ñuy def intervention nag, ay tiré bal am na ci, mais jàpp nañ kenn.
Waaw, d'abord ñuy féliciter police ci loolu nga xamante ni def nañ ko. Loolu moom am na solo trop, parce que di moment que bon dem nañ def intervention ci tàng-tàng, parce que loolu dafa mel ni ci tàng-tàng bi la.
Ci tàng-tàng ba.
Parce que ba tiirante am bañ jam ci kenn ca ñoom, ñi ngi masawu aussi ki nga xam ni jam nañ ko ci, di ñaan tamit bon mbir yi bañ a garaaw, te ña nga xam ni jàpp nañ leen daal ñu teg leen ci yoon. Waaw, te it ñu gën a bàyyi xel ci réew mi jamono jiñ toll nii, parce que dafa am yu bari yoo xamante ni bii mën na favoriser lii kii lii xew, insécurité, parce que boo seetee am na lu bari yoo xam ñoo xam ni amatuñu woon espoir ci réew. Nga génne ba génnoon dëkk bi, nga indiwaat leen te tegoo dara ci seen loxo. Ñenn ñi amee woon nañ ay bor, amee woon nañ ay kii. Ñenn ñi nga xam ni yaa ngi leen di dindi fu ñu daan suturloo, joxoo leen fu ñu nekk. Yooyu yëpp tamit yuy indi insécurité la ci am réew, parce que nit ñi dañuy jaaxle jàq. Waaw, bu fekkee ne nit ki demoon na ba defee ni rëcc na, nga ne ko déedéet ñëwaatal, te bi nga ko indiwaatee it joxoo ko dara, tegoo ci loxoom lenn, donc mën nay dugg ci yeneen yoo xamante ni bi sax doon toon lu ko gënal. Nit toog di liggéey di daan doolem fenn, nga dégager leen fi.
Comme fii Liberté 6.
Waaw, dindi leen ñoom ñëpp, ñu daal di dem wutoo fa. Xam nga Liberté 6 ba ñuy defar affaire bi dédommagé woon nañ, am na lu ñu leen joxoon ñi nekkoon fii. Mais mbir mi du da ngay jox nit ki dara, parce que boo ko joxee daanaka da nga koy sarcel laat rek, mu ñëw tegaat taabalam gën a bari marchandise. Maanaam ñoom ni ñuy defee déguerpissement pareen saay du baax, parce que dañuy ñëw fekk ab taabal, waa jaa ngi jaay, nga ne ko kii dindi ko, jox ko 150 000, ne ko dindil sa taabal bi.
waaw, Mu renforcer moom.
Mu renforcer marchandise, ñëwaat toogaat. Parce que boo xoolee après, marchandise yi dafa gën a yokk. Bi nga bi ñu bi ñu waxee ne jox nañ leen, xaw ma ndax seetlu ngeen ko, xaw ma seetlu woo.
Waaw, maanaam da ngay ñëw.
Waaw.
Yëkkati ko yoroon ab table.
Waaw.
Nga yëg-yëg ñëw fekk mu teg kes.
Mu teg kees. Léegi loolu nag, bu fekkonte ni bii am na nguur goo xam ne mi ngi xalaat. Ñu ne ñii kat nañ leen jëlee fii yóbbu leen fee, mais bu fekkee ne wutaloo waa ji fu mu yóbbu, foo ko yóbbu? Boo ko joxee day chargé waat rek toog.
Ah oui.
Waaw, mais bu fekkee ne bi tey dama la wax ne sooy bi boo jógee fii lalal nekkal fële. Comprendre nga?
Waaw.
Même bu dee dama lay jox dara ne la comme yaa ngi soog a dem fële, nit ñi mën nañ la bañ a teel a xam. Bu ko defee nga mën koo muñee mbir mi. Mais dañ lay dindi rek nga dem sa yoon. Mais kooku mi ngi ci dëkk bi léegi, kooku lan lay liggéey? Gagne-pain am la. Léegi moom mi ngi ci dëkk bi, amatut fu mu jëm. Nga moom moo war a lijjantiwaat, débrouiller waat fan la war a jëm.
Wallaay.
Noonu tamit baaxul quoi, kenn du ko yore am réew.
Kon da nga jàpp ne li causé daal agression beeg.
Agression, insécurité yeeg yooyu yëpp.
sàcc meeg
Lu ne mën na ko wax naa la ne la ñii nga xam ne dugg nañ ci gaal yi gis lu ne. Gars yi bu ñu lay nettali seen trajet ak jaar-jaar bi ñu jaar. Mais est-ce que carrément ay nit ñoo doon dem, mais est-ce que ñi ñëwaat am na ci ñoo xamante ni nekkatuñ de. Parce que wax nañ la ne la am na ñu yegg ñoo xam ne sax perdre nañ seen xel.
Waaw.
Am na ñoo xamante ni bi tey ñëwaat nañ mais nekkuñu de.
Kon daal son bi mën naa dem waaye son bi du ñëwaat.
Waaw, son yi bu jëmmi son yi bu moom mën naa ñëw. Waaye xelam son yi boog na son yi bu meloon bi muy kii. Est-ce que ñëwaat na?
Ok.
Parce que am na ñoo xam da ngay jàkkaarloog ñoom mu wóor ni dañoo absenté, nekkuñu fi. Waaw.
Ndax nga dëgg de.
Donc Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin incha allah.
Waaye en tout cas ñu ngi féliciter police ci taxawaay boobu ñu def, di wax ne ñu gën a yokk yëf yi te xam ni dëkk bi daal sécurité moom amul.
Amul.
Waaw, ñu gën a bàyyi xel sécurité yooyu te bay génn ci affaire politique yi quoi. Parce que politique bi dañoo topp rek ay kii li ñuy xool ci internet bi, groupe WhatsApp yi, nañ nekk ci terrain bi tey gën a vigilant quoi. Waaw, lii ñu def nag ñu ngi ñaanal police bañ ca jam, Yàlla yëkkati ko rek jàmm ak salaam.
D'accord.
Mu delluwaat ci njaboot.